Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi sëriñ bi, di wax rek alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, waaye noo ngi yeesalaat sunu jaayante ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu wér, di ko sant le murit yépp, di ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Mbokk yi, ñun ñëpp nañ bàyyi xel, dawal sunum xel ci ginnaaw lu yëggul dara. Bi réew mi yëngoo yëngu-yëngu boo xam ne ku fi ne ci réew mi ak bitim réew tiitoon nga tiitaange woo xam ne jéggi na dayo, ñëpp ne Sénégal dana tàkk. Kii fi nekk tey di njiitum réew mi muy président de la République Macky Sall, ba yëfi demee ba tar ci moom, dafa jóge Ndakaaru ñëw Touba gis kilifaam, donte mooy kilifa ak réew mi, waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy kilifaam. Ba mu ñëwee tëju nag moom tëju bu yàgg lool, bañ waxtaanee ba noppi mu génn delluwaat fa mu jóge woon. Lam waxtaanee ak sëriñ bi waxu ko kenn, waaye li sëriñ bi wax ak moom it waxu ko kenn. Kenn mënu laa wax lan la waxante digganteem ak sëriñ bi. Kon bu demee diir bu gàtt mu delsi, lii nga xam ne Sénégal gépp ñu ngi ci doon wax at yi yëpp di ko lamlaamee, ñëpp maase jàq ci tiit ci, mu delsi wax ne loolee teg na ko ci suuf, moom du bokk. Kon loolee ndam la loo xam ne delsiwaat na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy ndamam, muy kilifa gu mat kilifa, di kilifa gu mat lim doon, di kilifa gu mat liñ koy doyee. Kon njiitu réew mi moom am na kilifa gu mat lim doon, moo tax tey mu mucc ci lii nga xam ne naroon na ko. Kon cant gi cantuk murid yi la, ñu war ko delloowaat ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax murid yi ñoo am ndam li, Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy boroom ndam li. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax wax ji bari woon na lool, coow li bari lool, lu ne yàq nañ ko sëriñ bi, lu ne yàq nañ ko yoon wi, waaye tey jii ana résultat bi? Kon lii lu mat a waxtaane la, lu mat a sant sëriñ bi la. Ñun nag incha allahu danañ ci dellusiwaat, def ci ay wax yoo xam ne dana gën a yaatu ba nit ñi ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp jot ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.